Maaleykum mbokki internet bu BRT TV ñuy seetaan li ñu safoo saa su nekk. Tey nag ñoo ngi fii Pikine ci espace jeune de Pikine, fa wax seen waxtaan ak ñoom ci li nga xam te ne mooy espace jeune de Pikine ak maladie bi nga xam te ne ni mooy coronavirus. Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum, di nuyu bépp auditeur bu Bayakh TV, di leen dalal jàmm fii nii ci espace bu district bu Pikine. Di présenté wu, man la Ibrahima Ndour, nekk secrétaire général bu espace jeune bu district de Pikine.
Ñu ngi lay jaajëfal. Comme ni ngeen ko déggee nag, tey nag dañoo ñëwoon fii fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam te ne mooy espace jeune de Pikine yi. Tey ñu ñëwoon fii pour waxtaan ak yéen ci lu mel noonu. Espace jeune de Pikine fan la jógee?
Bon, espace jeune du district de Pikine dafa nekk benn espace de concertation boo xam ne, vous savez, fii Pikine dafa am 14 postes de santé, te chaque poste de santé dafay am ay association de jeunes yu fa nekk. Léegi ci biir association de jeunes yooyu nekk foofu noonu, dañoo jël ñoom ñëpp ñu regrouper leen, boole leen ci benn espace de concertation, mu nekk seen benn association de jeunes. Te lu tax ñu boole ñu foofu noonu, dañoo bëgg ñuy boole ñun ñuy wax ak suñuy pairs, maanaam suñuy morom de même tranche d'âge, su ko defee ñuy mën a waxtaane sur la sexualité sans tabou.
Mais lan moo tax a jóg espace jeune bu Pikine?
Waaw, bon, lu tax a jóg espace jeune bi, moo gis ne léegi ci biir kër yi, entre parents yi ak doom yi, amatuñ waxtaan, parce que dafa mel ni dafa am benn rideau bu nekk seen diggante. Donc du coup ñoom seen problème sexualité duñ ko waxtaanee seen kër yi, dañ koy nëbbu te duñ am ay information ci seen sexualité. Donc ci côté boobu noonu, le ministère de la santé ñu xool xalaat ne est-ce que duñ fi teg ay personnes yoo xam ne seeni pairs la ñuy nekk, c'est-à-dire des personnes de même tranche d'âge ñoo xam ne dinañ mën a waxtaan sans ñu rusante. Donc du coup looloo tax ñu ubbi espace jeune bu Pikine bi. Donc de ce fait, jeune bu nekk dafa am droit am ay information ci wàllum sexualité, ci wàllum santé de la reproduction, et cetera. Kon donc
Ci bu ma la déggee daal, ci wàllum sexualité moo waral ngeen ibbi centre bu mel nii.
Bon, au fait nekkul seulement sexualité, mais dañuy yëngalu tamit ci wàllum développement comme acteur communautaire. Mais ñun ci lu ñuy gën a yëngu mooy santé de la reproduction ak santé maternelle, néonatale et infantile. Donc du coup loolu taxoon ñu def espace bi, su ko defee jeunes yi dinañ fi mën a ñëw, ñuy mën a waxtaan ci problème yu fi nekk, problème yu ñuy gis chaque jour ci seen wàllum sexualité, comme ay affaire infection, ay affaire grossesse précoce, comme ay affaire problème yi ñuy doxan, yi ñuy jàkkaarlool ak seen biir kër yi. Façon problème bu nekk daal, jeune bi bu ñëwee fii nii dina fi fekk yeneen morom.
Est-ce que ñii ngi recevoir jeunes yi normal? Est-ce que ñi ngi ñëw normal fii?
Bon, en fait jeunes yi ñu ngi ñëw, parce que fii nii mun naa la wax presque chaque semaine ou bien chaque 2 semaines dañuy recevoir ay jeunes yu am ay problème d'infection par exemple. Dañuy recevoir tamit ay jeunes yu jógee ci établissement yi di ñëw pour di def seeni ay causeries ci wàllum comme ay wàllum santé, wàllum comme SVT bi noonu. Dinañ fi fekk ay jeunes yu màcc. Te bu leen fàtte tamit, jeunes yi fii jëluñu leen ci gox yi rek ñëw leen teg leen fii nii. Jeunes yi dañoo subir ay formation ci ay partenaires yi ñu doon liggéeyal. Voilà, ci wàllum yi ñuy def léegi fo.
Ñi nga xam te ne ñoo fi ñëw, ñoom dañuy jënd ticket wala nu mu demee?
Non, en fait fii nii lépp c'est gratuit. Te en plus booy waxtaan ak nit ki, c'est dans la confidentialité. Li ngeen di waxtaan yéen ñaar, ci yéen ñaar lay yem, du génn. Te boo ñëwee di nga fi fekk ay jeunes yoo xam ne dinañ la mën a jox information bi nga soxla de telle sorte que yow boo demee di nga ci mën a jëriñu. Te fii nii boo gisee de sax jeunes yu fii ñëw di fi fréquenter, bu ñu ñëwee dañoo bëgg ñu nekk à l'aise, parce que ku nekkul à l'aise du la mën a exposer problème am ba nga mën ko dimbali. Kon donc du coup looloo tax bu ñu ñëwee fii c'est gratuit.
Amul leen ci tamit benn difficulté?
Bon, en fait am na ay difficultés moom en pagaille, parce que il faut que genre liggéey bi boo koy def c'est bénévolat. Donc yow da nga siy dem rek par ndax li nga ko bëgg-bëgg moo tax. Parce que ñun tooguñu fii kese di recevoir ay jeunes, dañuy dem tamit à travers la communauté di fekk jeunes yi fu ñuy nekk, di leen yóbbul information yi.
Yéen a ngi dem ci communauté yëpp yu ci mel ni ban ak ban ngeen di dem?
Bon, dañuy dem ci commune yu nekk fii ci Pikine bi yëpp, dañ fay dem, am nañ fa accès, parce que comme ni mu la ko waxee rek, 14 postes de santé moo fi nekk. 14 postes de santé yooyu noonu, seen zone yu ñu couvert, fu nekk am nañ fa accès. Te jeune bi bu ñëwee fii nii am problème, comme par exemple ay problème de santé, ñun dañoo district bu Pikine dafa mettre suñuy loxo ay documents yoo xam ne moom nañuy référé jeunes yi. Bu ñu leen référé ñu dem ci poste de santé yi, bu ñu ko wonee ñoom du ñu fay consultation bi. Dañuy ñëw ba pare, bu ñu ñëwee non seulement duñ fay consultation yi, mais duñu rang.
Mais duñu am benn problème tamit ci hôpital yi bu ñu duggee?
Si, parce que hôpital yi, jeune boo fi wax demal nga xool par exemple benn sage-femme, bu ñëwee dem foofu noonu, bu fa fekkee yeneen comme par exemple ay personnes plus âgées yu fa nekk, dañ koy xoolee bëtu ne waa kii xale bu ndaw bi lan lay wut ci poste de santé bi, kii di ko juger naan kii caga la wala lii ak loolu du genre. Kon donc du coup jeunes yu bëri moo tax loolu duñu moo tax duñu fréquenter poste de santé yi. Ñun nag heureusement boo yóbbee kayit boobu yow doo rang, boo ñëwee rek prestataire bi da lay jël mu defaral la consultation gratuite, après mu prescrire la say médicaments. Mais suñu problème bu ñuy rencontrer mooy jeune boo jox mu dem defi consultation, ñu prescrire ko ordonnance, bu ñëwaatee day ñëwaat si ñun, contre référence bu muy indi day ñëw ne moom day am problème pour jënd ordonnance yi. Donc du coup ñun tamit, comme on n'a pas assez de moyens, suñu propre agent de poste li ñu mujjee génn di leen dimbali. Suñ ko amul dañ leen wax kat ñu dem wuti ko, te loolu problème la.
Yéen ak difficulté bu nit mën a indi fii, maladie bu mu mën a doon rek, am ngeen ci solution?
Bon, en fait dañoo former ci santé de la reproduction. Ñun ci wàllu boobu la ñuy yëngutu, santé de la reproduction. Ci wàllum santé de la reproduction moom, problème boo ci munte am, boo ñëwee fii di nga fi fekk ay jeunes yoo xam ne dinañ la ci indil ay information yi nga soxla, wax la nan nañ koy prévenir, wax la tamit beneen yoon la kan naka ak naka ngay def. Donc du coup côté boobu amuñu ci problème parce que dañoo subir ay formation yu bëri grâce à Médicos del Mundo ay plan international.
Ñu gis benn maladie muy coronavirus, muy feebar boo xam te ne moo lëmb réew mi, ñu bëggoon a xam lan ngeen ciy wax.
Bon, coronavirus bi, comme nañ ko déggee, maladie bi mooy Covid 19. Léegi maladie boobu noonu, virus yu koy joxe moo nekk les coronavirus. Famille de virus la boo xam ne c'est pathogène chez l'homme comme chez les animaux. Ñu ngi dégg ne feebar bi ñu ngi koy njëkkee gisee pour la première fois à Wuhan, foofu noonu ci Chine. Mais dañoo gis ne feebar bi mi ngi gën di propager wu, di affecter continent yëpp, ba yegsi na sax fii nii Sénégal. Donc information bu ñuy joxe ci coronavirus bi mooy ni koy wàllee moo gaaw, parce que mun nañ wax ne la personne bu nga xam ne yéen a ngi à moins de 1 mètre, bu taxawee, bu fekkee ne buy wax, parce que des fois nit day wax nga gis sax ay tuflit di génn wala ay gouttelettes de toux wala mu tichooli, bu fekkee personne boobu noonu dafa nekk une personne infectée, buy wax ak yow wala mu tisooli, yow bu la laalee rek loolu noonu mun na la contaminer si anam bu fekkee comme par exemple dafa laal fenn foo xam ne dafa am contact ak yow, yow nga laal ko, nga am accès si sa bouche wala sa bakkan wala say bët, parce que foofu lay mën a jaaree. Waaw, donc ñu du coup ñu ne contamination bi dafa gaaw, parce que les personnes yoo xam ne dañoo am infection bi, des fois dañuy gis ne dañuy ñandu, bu ñooñu bu ñu amul information lu ñu war a comporter, bu ñu amul information.
Waaw, ma dugg foofu noonu parce que bu feebar bi, bu fekkee am na ay méthodes de prévention pour xeex feebar boobu nga xam te ni mooy coronavirus, yow yan méthode nga xalaat?
Bon, méthode yu ñu njëkk conseillé nit ki def ko mooy souvent ñuy raxas suñu loxo yi ak ay produits yoo xam ne day rey virus bi, ay détergent, ay savon wala eau de javel rek yooyu. Du coup nit ki saa yu génnee këram, bu duggaatee, première des choses muy mu éviter joxe loxo bi. Bu ñëwee rek na raxasu ak savon wala eau de javel pour rey microbe bi. Muy éviter tamit di jël loxoom di laal gémmiñam wala bakkanam wala bëtam, parce que virus yi fa la ñuy ëpp voie bi ñuy jaaree. Beneen bu ñuy conseiller rek mooy bu fekkee ne nit ki dafay sëkkat, muy sol masque boo xam ne dina ko permettre non seulement moom bu sëkkatee mu bañ a génnee gouttelette yooyu noonu di wàllaate, dina fa des. Ñu koy xelal tamit muy changer masque yi. Et puis surtout lu ñu gën a conseiller mooy ñuy moytu dajaloo bi, parce que si dajaloo boobu noonu si la lépp di xew. Ay mbooloo fu ñu daje rek, xamoo kan ak kan moo am virus bi wala kii amu ko. Donc du coup foofu wàllante bi day gaaw, moo tax ñuy déconseiller mbooloo bi.
Ak Sénégal fi réew mi toll nii nga xam te ne nii ñëpp presque réew moo dem rek li nga xam te ne ni moom nga wax moom la ñuy wax, waaye est-ce que sénégalais yi ñi ngi koy jëfee normal? Et tamit bu fekkee nit ñi taxaw nañ pour ñu def loolu, est-ce que nañ ko def normal?
Au fait man li ma gis mooy sénégalais yi jëlaguñ ko au sérieux virus bi, parce que boo xoolee sax même dans les réseaux sociaux ñoom dañ koy jël di ko def ay affaire de tooñante, ay mbalak ak yooyu, alors que affaire bi c'est très sérieux, propagation bi moo gaaw. Donc du coup il faut que ñu jël motukaay yoo xam ne moom lañ digle ñu koy def. Nañu moytu mbooloo yi, nañu moytu di tichooli ci kaw nit ñi wala di tufli, nañu moytu tamit di génn.
Mais est-ce que nit ñi mën nañ moytu loolu bu baax? Ndax boo seetloo cas bi fi toll nii instant bi doy na waar, ndax mu ngi gën a dugg Sénégal te nit ñi ñu ngi ci bus yeeg yëpp du genre, est-ce que dina yomb tamit?
En Fait day xaw a métti pour ñun trop, parce que comme ni nga ko waxee, Sénégal c'est pas un pays très développé noonu. Donc du coup ñun matukaay yi ñu waroon jël ci wàllum boobu noonu yëpp, on n'a pas le choix. Fii il faut que nga xam ne ay cas social ñoo fi nekk, dañoo war a génn xëy dem liggéey. Kon donc du coup njaga njaay yi, bus yi, nu muy xatee noonu yëpp ay risque la, parce que ñaanuñu ko Yàlla bu ci amee une personne infectée, kon boobu boobaa musiba lay doon, parce que personne yu nekk ci biir véhicule boobu noonu yëpp mun nañ lañ contaminer, parce que dañuy dajaloo, dafay xat.
Mais yéen en tant que jeune fille de Pikine, espace jeune fille de Pikine, ban taxawaay ngeen am ci feebar boobu di coronavirus ak ban message ngeen ñuy lancé?
Bon, taxawaay buñ ci am mooy yokk sensibilisation bi, wax les mesures à prendre ba nit ñi mën a bañ a wàllante virus bi. Donc du coup loolu moo nekk suñu première taxawaay, mooy joxe information bi, sensibiliser les gens afin que ñoom ñu changer seen mentalité bu ñu am ci coronavirus bi, parce que loolu kese moo ñu mën a dimbali.
Ñi nga xam te ne ñoo fi ñëw pour li nga xam te ne moo leen yëkkati yéen, ndax tamit ku fi ñëw fan yi nga xam diggante bi feebar bi commencé léegi, ndax yéen li ngeen di sensibiliser avant ñuy génn fii tamit?
Si, ñu ngi leen di sensibiliser, parce que maintenant sax c'est un peu difficile, parce que ñun boo xoolee suñuy sensibilisation bu ëpp dañ koy dem defee ay mobilisation sociale, ay causerie ak yooyu du genre. Kon donc ñun dañuy dem di daje, si ay daje la ñuy dem di mën a sensibiliser. Te boo xoolee léegi ñu ne dañuy tere daje yi, parce que foofu noonu bu fekkee une personne infectée mi ngi fa, mun na ko wàll yeneen moromam yi. Kon donc c'est un peu difficile. Dañuy obligé fii nii bu ñu recevoir benn jeune, avant muy dem rek ñu profité ñu defaale sensibilisation bi foofu. Bon, en fait parce que ñun dañuy liggéey district de Pikine la ñuy liggéeyal, donc suñu zone de couverture fii Pikine la, parce que dafa am yeneen district, district de Mbao, district de Kër Massar ak yooyu noonu, mais ñun suñu liggéey fii la yemagum Pikine. Mais du ñàkk dañuy génn di liggéey ak yeneen partenaire, di génn fii Dakar, di dem ci sous-région yi di liggéey. Lu ci mel ni comme récemment journée bi de la kii 8 mars bi, journée de la femme, demoon nañ ak waa Khombole def benn jumelage ci wàllum benn sensibilisation, wax sur les violences faites aux femmes. Donc bëri na ci ay yoon yoo xam ne dañuy génn di dem liggéey.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Bon, maa ngi tàggatoo di wax le lii franchement contentement la di leen dalal yéen fii nii pour ngeen ñëw di wax ci wàllum wér-gu-yaram nit ñi, di leen permettre ñu xam information yi ñu war a xam ba mën a éviter maladie bi di coronavirus bi, ñu mën ko xeex mu jógee fi. Ok, merci beaucoup.
Mbokki internet yi, yéen a ko déggandoo, li leen indi woon, ñëwoon fii nga xam te ne mooy espace jeune de Pikine yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xam te ne mooy feebar coronavirus ak li nga xam te ne mooy espace jeune de Pikine, pour xam ñoom seen taxawaay fii ci Pikine nan la demee. Lii leen indi loon, di leen wax jërë ngeen jëf, dig daje ba beneen yoon, ngeen ci ànd ak Ndeye Fall.